Si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ndigal la jib na, bàyyi ko ci Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Abdou Karim Mbacké, borom makaarimal axlaa, yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Ci kilifteefu Serigne Thierno Sall, yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Abdoulaye Jonn jiite daayira makaarimal axlaa bu Touba Latmingué moo leen di woo ci bis bu rëy bi. Bés bi nag nekk bisu anniversaire am, tombé le 20 mars, waaye dañ koy yéegal def ko àjjuma le 21 mars. Bis bi nag di bisu sant Serigne Touba. Programme bi nii lay tëddee: bu 11h jotee ba 13h danañ def li nga xamante ne bii moom la ñuy wax durus. Bu 14h jotee ñu julli tusubaar, daal di organiser nag bërëb ba ngir def li ñuy wax mise en place. 16h Serigne Babacar Fall xidma dana ànd ak ñun ci thème bu am solo. Ba waxtaanee ba 19h jot ba tegal fanweeri simili, allahuma laka sumtu, maanaam ñu waajal dog. Dina fa am prestation yu am solo, waaye ci ay daayira yu fasantikoo, waaye ñu miin leen lool ci kër gi. Bokk na ca ñoom Fatxul Fatah bu Touba Kewil Caawandu ak daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué. Ci rajaskat yi itam danañ ci am soxna Adam Ndour, Serigne Mara Fall Zikrullah ak Alaaji Ba. Bis bi nag am na ñi nga xamante ne bii ñoom lañ ko darajaalee, bokk na ca ñoom Serigne Modou Sall ak Thierno Amidou Diop la grand jantal Mara ak Cheikh Ndiaye ak Tamsir Malick Ba ak Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfekh. Bis bi nag danañ ci fàttaliku jàmbaar ji nga xam ne ñook moom ñoo ko doon àndee di Serigne Fallou Ndaw. Programme bi kañ la? Vendredi le 21 mars 2025. Serigne Moustapha Ndour ànd ko ak Baye Fall yi nga xamante ni bi moo leen jiite, dinañu ànd ak yéen ci bii programme. Ana kan mooy tëj guddi gi? Mooy Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou. Programme baa ngi noonu. Joriñ Abdoulaye Dione nag nee na bis bi mu ngi ciy woo fi nga xamante ne bi fa la fekk baax baax fekk ko fa, mooy Touba Ndille. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi ghurril mayamin, wa ala ghayri xadimihi sil hablil matin, wa ala man afaruhum ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ànd ak ñun ci àllarba ju ne ci waxtu wi, tey ji muy ñaareelu suñu jotaay ci cabinet Tawfekh TV, di siyaare ñi nga xam ne ñoo ngi ànd ak ñoom ci émission boobu neen ci biir réew mi ak biti réew. Waaye ki tax ba ngeen mën a déglu loolu, taataan loolu, muy Ibrahim Sall. Su ko defee tey ñu ñëwati ci suñ beneen bind, muy bindu asalaatu, te muy julli. Mbokk yi, xam ngeen ne julli mooy ñaareelu ponk ci lislaam, gannaaw ñaari baatu seede yi, julli moo ci topp. Ginnaaw bi jullit bi seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul Yàlla, seede ne Muhammad mi yónnul boppam, Yàlla mi ko sàkk sàkk ñu moo ko yónni, jox ko lan? Diine lislaam. Nga gëm na tamit diine jooju neen min indillahi, mu ngi bàyyi ko fa Yàlla, doone yonent bi moo ko créé. Su yooyu yëpp jàllee nag, ba nit ki gëm ko, lay firndeel gëm googu neen suñ borom da ko am lum koy digal ngir loolu neen seede ñaari baatu seede yooyu neen mu wax. Bokk na ca yim koy digal nag mooy liñ fas yéene waxtaanee tey, te mooy julli. Mbokki, julli nag ponk bu am doole la ci lislaam. Yàlla wax julli ci boppam ci Alquranul Karim: julli maa ko farataal ci yéen jullit yi, waaye maa ko def tamit muy ngëneel ñeel jullit yi, wala muy yóbbal ñeel jullit yi. Julli di ponk boo xam ne ponk bu am solo la ci lislaam, ndax jëlee nañ ci kàddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na mooy ponk bi nga xam ne moo dox diggante jullit bi ak kudut jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci julli ba tey ne mooy ponk bi nga xam ne ku ko taxawal rek, mel na ni taxawal nga ponk yi ci des yépp, mel na ni màbb nga ponki lislaam yi yépp. Kon mu mel ni nga déggee ci ne julli ponk la boo xam ne nit ki su fekkee, wala jullit bi su fekkee da koy def te di ko defee ni ko ko suñ borom digalee, da koy permettre yeneen ponk yi ci des yépp mu yomb ci moom. Julli ba ko sàggane sàggane, la nga cay jàngatee mooy kon dana jafe lool ngir nga mën a def yeneen ponk yi nga xam ne moom la la suñ borom digal. Kon daal julli mooy ponk bi nga xam ne mooy escalier bi ngay yéeg pour mën a dem ci yeneen yi. Boo ko fi rombee doyadil ko, dana jafe lool ngir nga mën a yéegaat ci yeneen ponk yi. Mbokk yi nag, ponk bi tax nga mën a saytu yeneen ponk yi, ku ne xam ne ponk boobu neen kon moo lay dimbale ba nga mën a def yeneen yi. Moo tax xadis boobu neen di ko nafar dafay am solo lool. Yonent bi waxaat ci xadis ne Bu jullit bi faatoo bañ denc ko ci biir bàmmeel wala fu mu mën di ne, moo xam dafa ne ci biir géej, waaye daal ruuxa ga tàqale ko nag jëmm ja, suñ borom dana yebal ñaari ay ndaw yuy tudd ay malaaka, ñu di ko laaj. Laaj yañ koy laaj, dañ ko laaj: yow mii tëdd, kan mooy sa borom? Te ñi lay laaj ñoo gën a xam liñ lay laaj. Ki leen yónni mu di la laaj moo leen gën a xam lim leen di laaj, wala liñ lay laaj yow néew bi. Man rabbuka, kan mooy sa borom? Ma diinuka, lan mooy sa diine? Man nabiyuka, kan mooy sa yonent? Mbokk yi, laaj yooyu su noppee danañ vérifier nag, gannaaw bi mu seede ne moom kat amul benn buur bu mu war a bu mu toon jaamu ku dul Yàlla, waaye benn téere la amoon ci kaw suuf mu di ci sukkandikoo ak jaamu Yàlla, muy Alquranul Karim. Waaye benn téere la amoon ci kaw suuf te mu ci sukkandikoo ci wàllu diineem. Waaye benn yonent la amoon ci kaw suuf mu di ko roy wala ñu di ko ko royloo, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bi ñu ko laajee loolu nag ba mu noppi nag, danañ xool ba xam ndax jaam bi wax lii nu mu def ak la ko yonent bi indiloon te mu bàyyi ko fa Yàlla. Bokk na ci lañ koy njëkk a laajaat foofu nen mooy noo defoon ak julli. Te Yàlla mi lay laaj moom moo gën a xam bés bu nekk bi nga nekkee mu kala ba keroog ngay sàngoo suuf, moo gën a xam waxtu ya nga julli, na nga ko julli, waxtu ya nga faat, la nga ko faatee, na nga yëpp. Donc moom xamoon na ko. Waaye du tee ci mandu teem rek mu laaj la yow mi nga xam ne yaay ndey mbi li nga waxal sa bopp. Te su boobaa ba wax leneen ngir mën a mucc ca paxe boobu neen amul foofu moom. Foofu moom benn kàddu moo fay jib, mooy kàddu dëgg. Mënoo muse ko waane ba seede loo xam ne loolu nekkul. Li nekk rek wala li nga doon jëf rek ngay seede. Su boobaa su fekkee julli xool nañ ko mu mel na mu war a mel, danañ am yaakaar ci jaam boobu ne kon ya ca des yëpp def na ko. Kon moo tax ñu waxoon ne la julli mooy permettre jaam bi pour mu mën a def yeneen yi, ndax su fekkee defee nga ko ni nga xam ne noonu la ko suñ borom digalee, yi ci des yëpp da nga koy mën a def. Yi ci des yi mel ni woor, amul benn jullit boo xam ne da nga fonk julli dëggantaan njaay, saa bu waxtu jotee nga yeesal laab julli, saxoo ko, koor jot nga di ko doyadal, déedéet. Ki takkoog julli tamit amul benn yoon bu ko Yàlla mën dénkee alal ju mën a génne asaka mu di ko ko déedéet, ndax su boobaa moom julli gi lam ko jural mooy ak ragal Yàlla. Comme ragal Yàlla ngi ci moom nag, su ko koor fekkee mu am wér te man ko, da koy def. Su amee lu mat a génne asaka tamit da koy def. Su mënee dem Màkk tamit da koy def, ndax jàngee na ci biir julli ak ragal Yàlla. Kon moo tax muy doon ponk boo xam ne ponk bu am solo la. Julli nag am yoon woo xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëddal jullit bi ne na ca jaar bala ma cee julli. Bokk na ci mu fexe ba lu mu bëgg a julli, bëgg a julli, bëgg a julli, na fexe ba waxtu julli wi jot. Waaye bu mu yàkkamti yàkkamti julli, te fexe jaaru tamit ci yoon woo xam ne fa la war a jaar ba keroog muy taxawal julli gi. Muy lan? Muy fexe ba laab ci taxaratu xadas, waaye tamit laab ci taxaratu xabas. Mooy bu fexe ba bu fekkee amuloon njàpp, Mu fexe ba ànd ak njàpp. Waaye mu fexe tamit bu fekkee ko ak sobe mu ngi woon ci, mu fexe ba dindi sobe si, moo xam ci yaram la wala yéreem ya wala place bi muy jullee. Kon loolu bokk na ci sartay kiy jóg nar a julli, mu fexe ba sàmmanteeg loolu nen. Waaye gannaaw loolu namit, mu fexe ba bala muy julli mu jàpp. Jàpp tey mu fexe ba ndox ma muy jàppee mu saytu ko ba xool ndox mi laab ba noppi te mën a laabal. Ndox moo xam ne lam yataxayyar, soppeekuwut, lawnuhu, couleuram bi. Ndox mu ne daa am nu mu mel. Am ndox moo xam ne dafa ñuul, am ndox moo xam ne dafa weex, ndox moomu neen, waaw. Waaye tamit mu fexe ba saytu taamehu, li muy saf. Waaye mu fexe ba saytu raayatuhu, li muy xeeñ. Su boobaa su jàppee na nga xam ne noonu lañ ko ko digalee, mu jàppee noonu nen, su ko defee nag te waxtu ba jot, mu doog a am sañ-sañu nag julli. Mbokki, julli nag dafa am tamit ay yoo xam ne mënta ñàkk ci jullit bi, mu bàyyi ko xel ci buy julli. Mooy ki mën a taxaw te wéeru te du wéeru, mu fexe ba taxaw jonn julli. Su fekkee mënta taxaw jonn julli, mu fexe ba taxaw wéeru. Su mënta taxaw wéeru, mu toog. Su mënta toog, mu toog wéeru. Su fekkee yooyu yëpp mënu ko, mu tëddee wàllu ndeyjoor mbaa bu càmmoñ mbaa mu jaaxaan. Subaa su fekkee yooyu yëpp tële ne ko, wet gum ko ci jubu rek, wala num ko ci juboo rek, dagan na mu julli. Kon gis nga, foofu tamit da nga fiy déggee ne kon mboolem ponk lislaam yi day mën na la war aw pare wàccaat la ba mu des julli. Julli moom su la xasee ba war, du la wàcc ba keroog rox gi wadd. Koor gi ñu nekk war nañu, waaye su weer yi feeñ rek mu wàcc ñu. Génne asaka, saa bu at mi jotee boo ko génnee rek, at moomu ne wàcc na la. Aj Màkka soo ko defee benn yoon wàcc na la. Waaye julli nag moom mooy ponk bi nga xam ne bu xasee ba suñ Borom gàll ko ci sa loos wi, boo ko yennee koo rek, rooxa gu wàcc la, rooxa gu dañ la, ay faatu. Nga faatoo nag moom, suñ Borom teggin na la lépp. Kon nga dégg ci rek moom julli dafa am solo lool ci ab jullit. Moo tax fonk ko dafay baax lool. Waaw, di ko taxawal dafay am solo lool, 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 incha Allah rabbi. Moom julli nag mu am lu ñuy tuddee ay faraid, ay farata. Waaye bala ñuy jëm ci faratay julli rek, ñu jàngale waxtu julli wu ne, li nga xam ne moom la ñuy tuddee muxtaar ak li nga xam ne moom la ñuy tuddee adururiya. Ndax léeg-léeg nit ki julliwut ci njëlbéenu waxtu wi ngir ngànt, waaye mu dem ba féex nar a julli, mu jàpp ne dafa war a fay waxtu julli woon, te fekk booba, aha keñ, su xamee waxtu yi, kon war na jàpp ne kon nekkete yoo moom mu ngi julli ci waxtu wi ba léegi. Moo tax kon bala ñuy jàngale farata yi, kon dañuy jàngale waxtu yi nga xam ne julli gu nekk, waxtu yi nga xam ne moom la suñ Borom digal jullit gi mu julli ci, incha Allah rabbi.
Su fekkee waxtu julli tisbaar la, njëkk ci tisbaar, fekkee muxtaar mi mu ngi commencé ci min zawali samsi, saa bu jant bi fenkee di dox bam tolloog ca digg bopp bi, waaye nga gis mu commencé sa takk ndeer bi, nga gis mu commencé di wëlbateku di jaar sa xarale tànk yi di génn, xamal ne tisbaar jot na. Loolu soo ko nattee kon da lay jox midi demi ba midi et demi, da ngay gis ne kon waxtu tisbaar bi commencé na, waxtu wi nga xam ne mooy waxtu muxtaar wi. Tisbaar foofu la commencé ba keroog jëmm ju ne takkandeeram bi di tolloog jëmmam ji ak njoolaay. Masalan, su fekkee nit ki dafa nekk 1 mètre 50, fekk sa takkandeer bi matut 1 mètre 50 rek, xamal ne loolu yaa ngi ci muxtaar mi, li nga xam ne mooy muxtaar mi nga xam ne waaw. Te loolu soo ko xool tamit da lay jox 3 heures et demi, 3 heures et demi. Kon li ko dalee ci midi et demi ba 3 heures et demi, loolu yëpp presque dafay nekk ci muxtaar mi. Su fekkee li nga xamee ne mooy waxtu tàkkusaan yi, moom tamit na nga jàpp ne mu ngi commencé ci nit ku ne su demee ba taxawaayam toll ni moom, fa la tàkkusaan dalee. Waaw, fa la tàkkusaan dalee, muxtaar mi, ba keroog takkandeeram di ko mat ñeenti yoon, ba keroog takkandeeram di ko mat ñeenti yoon. Soo xoolee fi muxtaaru tisbaar jeexee, nga xam ne mooy 3 heures et demi jëm 3 heures 40, ba keroog ngay am 18 heures yooyu, 18 heures ba 18 heures 30, soo ko xoolee takkandeer gu ne guddaayam gi dana mat jëmmam ji lu mat ñeenti yoon. Su boobaa nga xam ne muxtaar mi jeex na. Léegi nag li ñuy tuddee duruuriya ak duruuriya, tisbaar ak tàkkusaan ñoo ko bokk, ñoo bokk waxtu woowu neen, ñoom ñaar ñooy ànd ba keroog jant bi so. Kon saa bu jant bi soyee rek, waxtu tisbaar jeex na, waxtu tàkkusaan jeex na. Kon ku julliwutoon tisbaar ba keroog jant bi so, heure boo ci jullee, jàppal ne yaa ngi julli ci waxtu tàkkusaan, tisbaar gi. Bu dee tàkkusaan tamit kazalika. Kon muxtaar mooy li nga xam ne tànn nañ ko ba tànn nañ ko, mooy li gën. Waaye li gën soo ko amut, nga am la seen la nga xam ne moo ca topp, moo ca topp. Taxul nag loolu yées wala taxul loolu bon, déedéet, tekkiwul loolu nen. Waaye kon su amee ngànt ci waxtu wi nga xam ne mooy waxtu woo ñu wax la ci tisbaar, ba keroog jant bi bëgg a so, heure boo ci jullee, jàppal ne yaa ngi julli ci waxtu tisbaar yi. Kon sooy julli doo yéene fay, déedéet, da ngay yéene julli tisbaar rek. Bu dee tàkkusaan tamit doo yéene fay, da ngay yéene julli tàkkusaan. Bu fekkee timis la nag, moom muxtaaram mooy qadru ma salla fiihi, mooy kem buñ noddee timis, muxtaaram mooy kem daal diggante bi nit ki di demee ci toilette di faj aajom, génn, jàpp, julli. Muxtaaram, borom xam-xam yëpp tëkk nañ ne timis moom moo ci gën a gàtt muxtaar. Wala bu jant bi soyee bees, da ngay gis ci sowukaay bi ceeneeru jant bi ba léegi nga gis muy tapewu, muy xonq. Feeg yaa ngi gis ceeneer yooyu neen di xonq ci sow bi rek, jàppal ne kon muxtaaru timis Jeexagul, diggante bu gàtt la. Waaw, daanaka soo ko xoolee diggante bu gàtt nga gis ceeneer yooyu nañ jeex, soow bi dal di weex. Saa bu soow bi weexee rek, jàppal ne kon moxtaar timis jeex na. Kon timis moo ci gën a gàtt. Su fekkee nag gaye la, moom mu ngi commencé ci foofu neen. Saa bu soow bi weexee tàll rek, marax marax yi xonq yi jeex tàkk, xamal ne gaye dugg na. Ba keroog ngay xaaj guddi gi ñetti xaaj. Guddi nag, mbokk yi, mu ngi commencé ci bu jant bi sooy rek, guddi gi commencé foofu neen ba keroog fajar gi xar. Diggante bi den soo ko xoolee, boo ko xaajee ñetti xaaj, ñetteelu xaaj ba fa la muxtaaru gaye yem. Loolu soo ko xoolee da lay jox kon ba 23h30 jëm minuit. Moom timis googu nag ak gaye googu neen, seen duróor yi ñoom ñaar, ñoom tam dañoo ànd comme ni tisbaar àndeek takkusaan, noonu la timis àndeek gaye, seen duróor ya. Ñoom ñaar ñuy dox di dox di dox ba keroog fajar gi xar, ba keroog fajar gi xar. Kon ku julliwutoon timis, fekk fajar gi xaragul rek, sooy julli timis doo yéene fay, déedéet, da ngay yéene rek julli ci waxtu yu ba tey, ndax yaa ngi ci duróor bi. Moo gaye ñoo, moo gaye kazalik. Ku julliwutoon gaye ci 19h22 gi ñuy julli, wala 19h27, 27 afuwan, bu dee fii ci Dakar, ba keroog minuit, soo koy jullit da ngay julli, doo yéene fay, da ngay julli rek, da ngay yéene julli rek ci waxtu yi. Moo timis ak gaye ñoo bokk waxtu wi. Bu dee suba nag, mu ngi commencé ci fajar gi, ci fajar gi. Daanaka boo ne cinq rek, yaa ngi dégg commencé ganaar yi di sab, nga xam ne fajar gi xotteeku na. Suba mu ngi commencé foofu neen ba keroog la Yàlla waxoon ca dee leen di lekk di naan ba keroog ngeen di xàmmee wëñ gu ñuul ak gu weex wala wëñ gu ñuul ak gu xonq. Loolu mooy muxtaaru suba. Ba keroog ngay bala nit dànnee lu sori nga mën koo xàmmee ne kee diwa, xamal ne ko muxtaaru suba jeex na. Duróor bi nag su demee ba bët set wecc, nga xam ne dara desatu ci guddi gi, guddi gi jeex na takk, nga xam ne léegi bëccëg gi ñëw na nangu guddi gi, yëf yi leer na naññi ba jant bi commencé génn, xamal ne muxtaar ma jeex na. Waaw, kon mbokk yi, diggante boobu yëpp xam ko dafay baax lool, ndax léeg-léeg nga gis nit koo xam ne maanaam su julliwu tàkku sa tisbaar ci jamono 2h15 gi rek, maanaam bu yégee ne jàkka ji julli nañ ba pare sax, moom day jàpp ne kon daa war a fay, xaaral ma dem fay, xaaral ma dem fay, wallahi xaaral ma dem fay tisbaar gi. Bu dee tàkkusaan tey moom bu jàpp ne bu jàkka ji sëlmalee rek wala bu jumaa ji sëlmalee rek, moom daa war a dem fay. Moom daal lim jàpp ci julli mooy heure ba mu doon julli su weesoo, moo xam da ko natt ci jàkka wala jumaa wala natt ko ci biir këram, waxtu ba mu doon julli daal su paasee, moom suy julli dafay jàpp ne kon moom daa war a fay. Déedéet, ba kii foofu kenn du fi fay, waaye da ngay julli ci waxtu. Waaw, bu dee fay julli tamit amul heure. Fay julli, bu fekkee dem nga ba nar a fay, amul heure. Heure boo amee boru julli, sam xel dem ne yee yow mii kat julli woon, jàppal nga julli. Ak waxtu wu mënta doon nag, waxtu wu mënta doon. Waaw, julliwoo tisbaar, sam xel génn ci, sam xel génn ci, sam xel génn ci, sam xel génn ci ba asamaan seet ba bëri 9 heures, nga ne hee di ah, man julliwuma, fa jàppal nga dem julli ci. Kon fay daal, mbokk yi, amul benn waxtu woo xam ne nit ki su si bëggee fay Ci fay, déedéet. Waxtu yëpp a daganee fay. Bum toog ndi naan naa xaar ba beneen waxtu jot ma door a boole, déedéet. Moom mën na fay waxtu woowu neen passé woon, geneen waxtu wi ñëw, su fekkee mu ngi noyyi, mu julli ko ci waxtu, incha Allah rabbi. Kon loolu moom lu mat a bàyyi xel la. Waxoon nañ leen kon gannaaw bi ñu xamee yooyu nag, julli dafa am lu ñuy tuddee farata. Farata, mbokk yi, li tax mu mat a xam mooy farata ci biir julli, bu ko nit ki xamee, su juumee te lam juum di farata, du ko sujjootal li ñuy tuddee xabla salaam wala baxda salaam. Kon faw rek day sànni ràkk boobu neen, indi beneen ràkk. Moo tax moo waral julli léeg-léeg mu nekk juróomi ràkk, fekk dafa fàtte farata wala dafa indil farata. Ndem farata ga mënta ñëwaat nag ci biir julli gi lañ wax. Ndem farata ga mënta ñëwaat ci biir julli gi. Xëy na ci beneen émission loolu dana gën a leer, incha Allah rabbi, wala bu fekkee waxtu bi may nañu ko. Faratay julli nag, am nañu wax 14, am nañu wax 15, am nañu wax 16. Ala kulli halin, faratay julli bokk na ca yéene. Kon julli, nit ki su jullee rek te yéenewut, waaw, julleem gi du baax. Yéene nag mooy fas naa yéene julli ñeenti rakkay tisbaar bi fardillahi wa sunnatu Muhammad. Moom tamit làkk bu mu ko mën a waxee rek baax na, dagan na. Waaye daal julli gu ne da nga tudd turu julli wa, tuddaale rakk ya. Waaye nag laa bil qawli, den su ko wax. Waaye booy jàngal da ngay wax yow. Waaye nag su fekkee nit ki da koy def nag, da koy pratiquer, ci am xolam la koy fas. Yéene, waxoon nañ leen keroog ne leen yéene diggante xel ak xol lay nekk, waaye làmmiñ du ci jote su fekkee nit ki dafa bëgg a jëf jëfi yéene. Waaye buy jàngal nag, suba làmmiñ lay àddoo. Kon ba ca jiitu ca farata ya mooy yéene. Ñaare ba mooy takbiratul ihram, kabar gu njëkk gi. Nekki kabar gi muy njëkk a wax ci julli mooy allahu akbar, dooga commencé jàng la muy jàng, fatiha ak saar wa ca tegu, wala fatiha moom dong ca ñaari rakk yu mujjee wala benn rakk mujjee ga ca timis. Kon loolu farata la. Waaye taxaw bi ngay taxaw tamit di wax allahu akbar farata la. Kon moo tax lañ jàngaloon, su fekkee yow da ngaa mën a taxaw nga toog, sa julli yàqu na, parce que taxaw gi ngay taxaw di wax allahu akbar farata la. Kon soo ko mënee nga toog julli ne allahu akbar, kon yow indi nga farata gu njëkk, ñaareelu farata ga muy allahu akbar gi. Waaye nag ñetteel ba nga xam ne moo bokk ci farata ga tam mooy taxawaay ba, indi woo ko te nga man ko. Kon su boobaa loolu julli gi day yàqu. Kon taxawaay bi ngay taxaw di wax allahu akbar farata la. Jàng fatiha farata la, farata la. Ay commencé ca in sihta bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin, wa in sihta alhamdulillahi rabbil alamina ba ca wala doolin amin. Loolu yëpp farata la. Waaw, moo tax farata, moo tax julli fatiha mënu ci ñàkk. Fatiha gu wow koŋ mënta ñàkk ci julli. Waaye mbokk yi, kon mi mel ni gannaaw bi nga noppee ci fatiha di ñeenteel bi, juróomil ba mooy taxaw gi ngay taxaw di jàng fatiha. Loolu tamit day delluwaat ca lañ leeraloon rek. Waaw. Juróom benneel ba mooy rukon. Rukon nag mooy jàpp sa bëtu woom yi, sëgg, sëgg bu jub, bul lunkal sa bopp bi ba mel ni ku koy bëgg a dóor ci sa woom yi. Waaye bul yëkkati sa bopp bi ba mel ni, waaw, ku xaw a cap.
Nga xam ne ñuy wax naan boo jëloon kaasu ndox, boo ko tegee ci gannaaw gi, mu mën fay tegu rukon. Bu fekkee nit ki am na salaamatul udwi, am na cërëm yi mucc nañ ci yenn yi, amul gàllankooru ndigg wala amul gàllankooru nangam ki nangam nangam, nga xam ne daal moom mën na koo defee noonu nen su boobaa mu defee ko noonu mooy li gën, bu fekkee amul ci benn ngànt. Waaw. Ba ca topp mooy siggiyaat, siggi. Soo sëggee, bu def direct rek dem sujjóot, déedéet. Léeg-léeg nga gis koo xam ne bu sëggee rek day dem tout droit dem sujjóot ji, bàyyi na benn farata. Te waxoon nañ leen ne farata, képp ku ko bàyyi ci julli te mënoo ko indaatal ci biir julli gi, ràkk boobu neen yàqu na, da ngay indaat beneen ràkk. Moo tax dañuy bañ a dugg foofu ne muy xaw a lënt, waaye loolu dañ koy dana xëy na beneen jotaay dana ci dikk, incha Allah rabbi. Ba ca topp mooy sujjóot. Sujjóot. Sujjóot mooy nga jël sa baaraam yi sëpp ko ci suuf si, sa bëtu woom yi, sa ñaari tënk loxo yi, ak sa jëbi ak sa bakkan bi. Yi mooy sujjóot. Waaye siggiyaat gi ngay siggiyaat ba toogaat ci say tànk, loolu farata la. Kon tamit booy julli, boo sujjóotee, bul bësun sa loxo bi noonu mel ni kuy appuyer avant rek daal di sujjóotaat, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waxoon na ne na ngeen moytu di julli comme ni seen ndax di def. Ni nga seen ndax ni muy defee, yëkkati bopp bi ne delluwaat ko. Waaw. Kon sujjóot, waaye da ngay toogaat ba pare door a indiwaat ñaareelu sujjóot ba. Yooyu yëpp farata la. Iqtidaal, yemoo, yemoo. Fexe ba ni la Yàlla bindee nga taxawee noonu nen. Ni la Yàlla bindee nga taxawee noonu. Nit ku ne ni ko Yàlla bindee rek, noonu mooy ak yemoo ci moom. Noonu mooy ak yemoo ci moom. Ak anam bu la Yàlla bindee rek, ni mu la bindee noonu mooy yemoo ci yow ci julli. Waaw. Mooy yemoo ci julli, incha Allah rabbi. Waaye atumaaniyatu mooy li ñu tuddee ak dal. Dal mooy looy def ku la gis xam ne kee lee lay def. Nga bañ nekk di cëfax, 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 mel ni ganaar guy cof. Soo taxawee ku la gis ne kee da mu ngi taxaw, soo rukkoo ku la gis xam ne kee daa rukkoo, soo sujjootee ku la gis xam ne kee daa sujjoot. Waaw. Waaw. Yooyu ngay taxaw ab diir da jàng lañ, dafa jàng lañ fay jàng, loolu mënta ñàkk ndax loolu farata la. Boo leen ràbbalee rek, kon bàyyi nga farata, incha Allah rabbi. Loolu nag bàyyi farata wax nañ la saa su ne day yàq julli. Kon mooy atumaniya. Waaye mbokk yi tamit toftale gi ngay toftale farata yi ci biir julli gi, loolu farata la. Waaw. Lu ci jiitu sa morom rek, julli gi day yàqu. Lu ci jiitu sa morom rek. Soo jékkee jékki kabara xamar ba pare yéene, aha, mënta nekk. Waaw. Soo toogee ba pare taxaw kabar, mënta nekk. Waaw. Soo toogee ba pare taxaw jàng Faatiha, mënta nekk. Kon gis nga kon lu ci ne rek, bu morom ki jàllee rek, morom ki day ñëwaat, morom ki jàllee, morom ki day ñëwaat, morom ki di jàll, day am. Yooyu ngay toftalee farata yi, loolu farata la. Waaw, xam nga buñ ko ci booletoon sax, nde yaakaaruma ne nit mën na leen di essence. Waaw, ni julli tëddee nii ci farata yi, jàpp naa ne nit mënu ko essence. Nga jaawale ko, nga jaxase ko, dana jafe lool. Kon loolu ak roxosa la, maanaam ak jàppandal la, incha Allah rabbi. Aha. Bokk na ca farata ya mooy assalaamu, sëlmal. Sëlmal nag mooy assalaamu aleykum. Boo demee ci téere yi yëpp dañoo jàpp ne sëlmal mi ngi commencé ca hamza ak alif ga ba ca miimikum ga. Ba ne salaamaaleykum, bàyyi nga alif ga. Waaw. Moo tax loolu dafa mat a bàyyi xel. Dañuy jékki ne salaamaaleykum, salaamaaleykum, déedéet. Assala. Kon il faut mu yóbbaale alif gi. Alif gi soo ko bàyyee gannaaw rek, farata gi yàqu na.
Assalaamu aleykum. Ñetti xaraf yi yëpp day leer. Ñetti xaraf yi yëpp day leer. A gi day leer, mu gi day leer, waaw, kum gi day leer, waaw, kum gi day leer. Waaw, day leer naññ. Waaw, dafa nekk de di ko xasaf, salaamaaleykum, salaamaaleykum, déedéet, assalaamu aleykum. Waaw, loolu mooy farata. Waaw, bu dee si julli nag jarta yokk ci rek wa rahmatullahi taala barakaatu, déedéet. Loolu bu dee nuyoo julli, diggante julli te julli na man ko ci yokk, waaye bu fekkee julli nag jaru ci yokk. Assalaamu aleykum, assalaamu aleykum. Waaye nag bu ci yokk mukk assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala barakaatu, déedéet. Kooku ci nuyoo diggante julli te julli la, waaye bu dee farata nag, du jar muy jàll foofu nen, na nga yem ci kum gi rek. Bokk na ca farata yi ba tey mooy toogaay bi nga toog, toog bi ngay toog di sëlmal, toog bi ngay toog di sëlmal, loolu farata la, incha Allah rabbi. Waaw, soo demee ci ñeneen ña lañ yokk ca 15 ba mooy sëlmal gi ngay sëlmal sa wet ak ndeyjoor gi. Waaw, loolu farata la. Waaw, wañ gi ngay wañ sa doq gi mu jëm sa côté mbaggam ndeyjoor mi, loolu farata la. Kon mbokk yi, daa mel ni loolu mooy farata yi nga xam ne mooy faratay julli. Xam naa su ëllëgee, incha Allah rabbi, ñu mën a ñëw ci sunna ya ak naka la ñuy duggee ci biir julli, dab julli, dabaatal julli, ak julli yan ngay bàyyi ba sujjóotu xabliya war la, wala sujjóotu xabliya war la, wala lan ngay yokk ba baxdiya war la, wala fan ngay dugg ba rakk boobu neen nga dal di ko sànni indi beneen rakk, incha Allah rabbi.
Ndigal la jib na, bàyyi ko ci Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Abdou Karim Mbacké, borom makaarimal axlaa, yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Ci kilifteefu Serigne Thierno Sall, yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Abdoulaye Jonn jiite daayira makaarimal axlaa bu Touba Latmingué moo leen di woo ci bis bu rëy bi. Bés bi nag nekk bisu anniversaire am, tombé le 20 mars, waaye dañ koy yéegal def ko àjjuma le 21 mars. Bis bi nag di bisu sant Serigne Touba. Programme bi nii lay tëddee: bu 11h jotee ba 13h danañ def li nga xamante ne bii moom la ñuy wax durus. Bu 14h jotee ñu julli tusubaar, daal di organiser nag bërëb ba ngir def li ñuy wax mise en place. 16h Serigne Babacar Fall xidma dana ànd ak ñun ci thème bu am solo. Ba waxtaanee ba 19h jot ba tegal 30 simili, allahuma laka sumtu, maanaam ñu waajal dog. Dina fa am prestation yu am solo, waaye ci ay daayira yu fasantikoo, waaye ñu miin leen lool ci kër gi. Bokk na ca ñoom Fatxul Fata bu Touba Kewil Caawandu ak daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué. Ci rajaskat yi itam danañ ci am Soxna Adam Ndour, Serigne Mara Fall Zikrullah ak Alaaji Ba. Bis bi nag am na ñi nga xamante ne bii ñoom lañ ko darajaalee, bokk na ca ñoom Serigne Modou Sall ak Thierno Amidou Diop la grand jantal Mara ak Cheikh Ndiaye ak Tamsir Malick Ba ak Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfeex. Bis bi nag danañ ci fàttaliku jàmbaar ji nga xam ne ñoog moom ñoo ko doon àndee di Serigne Fallou Ndaw. Programme bi kañ la? Vendredi le 21 mars 2025. Serigne Moustapha Ndour ànd ko ak Baye Fall yi nga xamante ni bi moo leen jiite, danañu ànd ak yéen ci bii programme. Ana kan mooy tëj guddi gi? Mooy Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou. Programme baa ngi noonu. Joriñ Abdoulaye Dione nag nee na bis bi mu ngi ciy woo fi nga xamante ne bi fa la fekk baax baax fekk ko fa, mooy Touba Ndille. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfiix. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Wax lu leer, wax lu leer. Mbaa pare nga pour wax lu leer? Wax lu leer di seen émission bu bees bu ngeen di am ci seen chaîne cabinet Tawfekh TV, àllarba bu jot bu 21 heures jotee jàpp 22 heures. Wax lu leer, ay invité yu am solo lañ ci xaar pour ñu ñëw wax lu leer téléspectateurs yi seetaan, ngir ngeen am ay commentaires yu leer. Mbaa nar nga fee wax wax yu leer. Kan moo leen koy présenté? PDG Serigne Malick Sall. Wax lu leer dina waxtaanee politique, dina waxtaanee actualité yi nga xam ne xew na ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye wax lu leer du fàtte lépp loo xamante ne bii lu soxal diina ji. Wax lu leer, bëgg ngaa ñëw ci bile plateau, da ngay def 33 888 80 22.
Mbaa ngeen woote ci 75 101 86 84.
Seen chaîne cabinet Tawfekh TV taxaw na ci di leen jox ay xabaar yu wér te wóor, waaye ay invité yu amul fenn. Mbokk yi, wax lu leer a ngi noonu. Kon nag jéema la wax lu leer ngir téléspectateurs yi jëriñu.
Si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.